Neen rek coono am ngeen jàmm. Naka tarax la réew meeg dajji dajji ji lay lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye jeeg bay Sonko, mbaa kenn yabu leen, am ngeen jàmm. Naka seen dugu daa mi ngi dallaxa, mbaa kenn yabu leen. Ah, bu leen nag kenn yabu leen, barke yowmal xiyam. Politique gu Sénégal comme def nañ ko loterie Congo, ay ca namu ca jabu ca. Et nous ne reculons pas. Focusons-nous encore une fois, focusons-nous, barke yowmal xiyam, focusons-nous, nous ne reculons jamais. Barke yowmal xiyam, du ñu tiit, du ñu daw, du ñu yox yoxi, du ñu dellu ginnaaw. Barke yowmal xuloo jël basar. Attachez vos ceintures immédiatement. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 à Ndiosmone. Ku corrigé yaa xam ngay suñu noq la. Loolu la Abdou Mbow di bañ. Abdou Mbow kirigu naa la koono bàyyi kiri, am nga jàmm. Kiri kiri, xam ngeen kiri kiri, kiri kiri jën la, c'est un poisson qu'on mange. Neen da coono. Léegi Abdou Mbow, Abdou Mbow naa def coono, mbaa kenn yabu la. Tey dañuy tempo tempo vidéo yi, ah, tempo tempo, ndànk ndànk. Man ko tàmbal naa gatsa gatsa, barke yow mal xiyam. Man tàmbal naa gatsa gatsa parce que instant bii dafa mel ni ñoom ci loolu lañ ñuy woo. Te dégg naa ci kàddu yu patriote yi mag yi, maanaam magu mi Pastef yi, ñu ni focusons nous, barke yow mal xiyam. Neen fan yi damay taxawaalu rek, neen fan yi defuma dara, neen fan yi liggéeyu ma, neen da coono. Léegi gars yi, bàyyi Abdou Mbow naa def ak coono, am nga jàmm, mbaa kenn yabu la. Xëri la sëtub Kocc Barma bi encore une fois, nee la 17 6e mois 1937, tànn leen fu leen neex ma juddoo fa, ku corrigé yaa xam ngeen si dañu noq la. Loolu la Abdou Mbow di bañ. Waaw, loolu la Abdou Mbow di bañ. Maanaam moom sànni na ay grain de selam, wax na ay kàddu yoo xam ne su ma jumul Seneweb la ko waxee, ni waa Pastef, maanaam gone Pastef yi, si saagakati Pastef yi. Man mais pourquoi saagakati Pastef yi? Man loolu jaaxal na ma. Lan moo tax saagakati Pastef yi? Lan moo tax saagakati Pastef yi? Te alors que ñun lu ñu def ci réseaux sociaux yi rek waa APR a ngay bañ, waaye nag doole daa yemul. Waaw, doole daa yemul. Dama ni bu ñëpp yemoon am ñu gedd seenub cër. Abdou Mbow, maanaam du yow du ñun, Yàlla la. Réseaux sociaux yi suñu yëf la, non ñoo ko moom, barke yow mal xiyam. Abdou Mbow, Mohamed Diallo da ko invité interview. Xam naa di ngeen di xëri day bàyyi ba jaan romb mu topp ca watit way dóor, waaye noonu laay def. Vidéo bi def na 2 jours, mais nag dama ciy doog a ñëw man waslu ci àq ci fair play, ku corriger yaa xam. Abdou Mbow, tu as la parole.
Dama ne waa Pastef ak seen saagakat yi nekk ci réseaux sociaux yi, man yëngaluñ ma sax. Xoola mën nañu Non, déglu ma, non, Déglu ma, non, amul kenn koo fa gis Non, déglu ma, non, dama ne Dama ne.
Mais APR aussi am na ñu fay joxoñ ñu ne ay saagakat lañ. Ñu ngi koy joxoñ seen boor. Ñu ngi koy joxoñ seen boor.
Billahi moo mën a fen, loolu lay bañ. Xam nga nag di fen ba pare bëggookun la da ngay fen nag. Wax dëgg Yàlla nag, réew mi nag la fa ngi fii. Ah, yow doon nga nit koo xam ni doo wax dëgg. Li ngay wax lépp ay kàddu yu politique la ak manipulation, te nangu wokku la ni doo wax dëgg. Wax dëgg Yàlla nag, lan la léegi nag? Man mi ñi ma koy wax bari na naan xëri wala yow wàññil sa saaga yi, da ngay saaga. Man saagawu ma, olof daa vulgaire. Bu ngeen bëggee maanaam kàddu yi nga xam ni man làkkuma français, làkkumay anglais, làkkuma espagnol, olof lay làkk, te olof daa vulgaire. Abdou Mbow nag xawma ku muy waxal, waaye man comme dama ci buruxlu dàq ginaar waxaale saa soxla ci fair play. Gis nga baatub noq ak ñuus dëbb lay kuur, yooyu kàddu yu olof la te du saaga benn. Beneen bi ci topp mooy bu ma ko waxoon ci tubaab du vulgaire, mais lan moo tax bu ma ko waxee ci olof mu vulgaire? Bàyyi xoolal, da ngeen di arrêté complexe bi. Ñun ay sénégalais lañu, nous sommes fiers d'être des sénégalais et nous sommes des wolof purs et durs. Li tax ma woote xëri la sëtub Kocc bi, xam naa ko. Bu ma neexoon woote xëri la sëtub itilaire bi, lu ci nit man toog fii di war na ay r. Oui, c'est parce que ah du ma ci fekk, du ma ci fekk. Wolof la ñu nàmp, wolof la ñuy wax. Nu ko waay déggee baax na, ku corriger yàq xam day leer.
Abdou Mbow, bu fekkee da ngaa jàpp ne ñun waa Pastef wala ñun ndawi Pastef dañuy saaga, am nga droit taxaw ni ñun ndawi Pastef dañuy saaga, am nga ci droit. Mais tamit lu waa Pastef yi def ci réseaux sociaux yi, waa APR a ngay bañ. Mohamed foofu la doon ñëw ni la waa Pastef yi lu ñu wax rek wala lu ñu def TikTok rek, waa APR yi tamit am na ñu leen di défendre biir TikTok. Nga ni noonu waa APR yi, foofu laa dagge vidéo bi, li ci des bref, je m'en fous. Voilà. Abdou Mbow li mu bëgg a def mooy maanaam setal waa APR, tilimal gone Pastef, maanaam setal ndawi APR, tilimal ndawi Pastef. Loolu lañ dul nangu. Abdou Mbow, ku ñu doxot ñu day la, duñ ci jóg. Bu fekkee mooy saaga yi, yaa xam, ku ñu doxot ñu day la ci fair play. Je répète, ku ñu doxot ñu day la. Ku corriger yaa xam, nga insister ñu dëbb lay kuur, ñu tase yow ci mbedd mi nga tooñ ñu noq la. Voilà. Ñun noonu la ñuy doxee. Bu fekkee loolu ngeen dégg jàppe ko ay saaga, bref, ku corriger sa bopp. Nee na waa APR yi seen liveur yi wala seen waxkat yi ne ci internet bi ñoom du ñuy saaga. Billahi wal kitaab. Bërkaati démb laa dugg ci live, xaw na ma dee. Barke yawmal xiyam. Moo tax ma nit ñi bërkaati démb, Yàlla xam na ko, live dama ko mujj coupé. Xam nga ñun loolu suñu yëf la. Ñun buñ duggee live da ngay mën a wax ak ñun sérieusement, correct, débat d'idées. Mënoo ko ñu génn am fu ñu dugal lien bi léegi mu génn live ba ñu arrêté ko ci fair play. Te coow du jibbal du tàkk, ngay wéet sab xol di bonta doo live. Yàlla bu la TikTok ne suspendre naa la weer ak 6 fan. Liggéeyu xëree yooyu yëpp mën a ak saay waay am ngeen jàmma. Ku ñu doxot ñu day la ci fair play, day leer. Ku ñu doxot ñu day la, làqatuwun ci xolal, duñ leen may saala yaay coppati pour muy leer, pour ngeen xamee ko noonu. Amul génn fii di yërëmtalu waa booy. Man de man li ma ne démb ak bërki démb ak bërkaati démb, réew mi tàkk, kalashnikov yi boy, lacrymogène yi naaw ci réew mi. Ma xëyee sol sama dara ji lay lay curux curuxi, du changé, du changé. Nit mënu koo changé. Yàlla sàkkul nit ku mën a changé man sama doxalin man. Yàlla bindul nit ku ma mën a soppi man. Ku ma doxot ma day la, ku corriger yaa xam, nga insisté ñu noq la ci fair play. Ku ko bañ demal ba caaka njaay. Bu dee danga koy bañ, Abdou Mbow va te faire foutre pour muy leer. Ñun ragaluñu la, ñun duñ ay tapet. Ñun lijjanti wuñu leen ci dara, dañ leen a lijjantiwul. Gat sa gat son nu ci fair play, ragaluñ ci saala yaay coppati. Barke yow mal xiyam, ci internet bi la ñuy toog monter assurance biir TikTok, ku ñu doxat ñu day la. Voilà, temps yi boobu laa jël, damay dugg ci live demandé, danga may jël far force, mënoo maa jël, ma am fu ma dugal lien bi, ñu bloqué live bi, coupé ko mu jeex. Ma dugg ci live bi ngeen saaga ma. Li ma gën a métti moo tax man leen ñii lu leen Ousmane Sonko waxal rek ñoom la. Imagine toi man xëri sëtub kocc bi, ma fekkub live ni daga ci biir live bi laax de. Salaamaaleykum, maaleykum salaam laa wax, commencé partager ak ñoom ay idée ci xel mu sell. Waa ji automatiquement commencé na maa daggal, di ma ko daggal, di ma ko daggal, di ma ko daggal. Ba pare taxaw ni moom xam na ma, diwéy sama yaay, diwéy sama yaay, diw mooy sama mag. Billaay wallaay, man leen ma ne ñii nag lu leen bàyyi Sonko waxal ñooma. Ñii du fen yi duul yi nekk ci réew mi, lu leen waay waxal ñoom la, lu leen waay waxal ñoom la. Te man noonu laay def, damay jekki ren ni daga TikTok live, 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 live. Waa Pastef garaawul, waa APR lay dem dugg ci live bi far force ngeen jël ma dugal ma, mënoo leen maa jël ma arrêté live bi ci fair play. Man noonu laay doxee jamono jii. Voilà, ku corriger yaa xam. Abdou Mbow yaa fa jaay laalo. Voilà, jàlla ba caaka njaay, va te faire voir. Ñun lijjanti wun la. Yow mi ngi lay bëgg a metti nag. Yow nee nga waa Pastef yi, waa seen saaga yooyu, te déggal seen saaga yooyu, man nit daa mas a taxaw fii ni ko Abdou Ndaw, Abdou Mbow sa nangam tànn amul. Gisuma ko man, gisuma benn liveur boo xam ne dina taxaw fii Sénégal fii bokk. Gisuma benn liveur boo xam ne dina taxaw fii. Ñun ci ni nga waxee rek lan lay tontoo, ci ni nga waxee lan lay tontoo. Boo ñu saagaa, am na ci ñoo xam ni booy yi moom ku ci ne ak na ngay waxee, ku ci ne ak na ngay doxe, xel yamul, xalaat yamul, ku ci ne ak na muy déggee, ku ci nekk ak na muy tontoo, ku ne yaa xam na ngay toje sa bopp jinax. Voilà, kaay yi nag moom bu amee xëri day dikk dajj dajj, lay lay, curux curuxi. Waaw, rukkum rukkum mi ci fair play. Ba pare naan la fair play nag, di la ko sabañ, ba pare naan la fair play.
Di geer ak yow, di taal daay gi ba pare di ci laalum ndox. Man noonu laay def. Man dama la koy sabañ ba mu sabañu, ma naan la ci fer pelle. Gaa yi siiñ, ma naan leen ko corriger yaa xam. Ay waay, réew maa ngi neex. Abdou Mbow, du ñu bàyyi, duñ dellu ginnaaw. Barke yow mal xiyam. Lan daj démb ak bërki démb ba yegg si fii, duñ teggi tànk benn yoon. Ku nu doxat ñu day la. Nga insisté ñu noq lay kuur. Loolu mooy saaga yi. Am nga jàmm, va te faire voir. Am nga jàmm. Man kafuma ci, fawuma ci, réewuma ci. Dama daan toog yar sama téléphone di sinap samay vidéo. Barke yow mal xiyam, pour xamal la ni man engagement total laa am. Bi mu demee ba damaa mujj xeeb téléphone bi. Téléphone bi dama ko mujj xeeb. Dem wuti ay bagage, toog ni ñépp jàkkaarloog yéen. J'ai des armes pour vous. Y a tout, y a caméra, y a ordinateur, y a tout pour vous, juste pour APR. Mais matériel, tout mon travail, c'est pour APR. Man je travaille avec APR. Du ngeen toogaat ci nguur gi. Yéen dajji dajji naa leen, jëlee leen ci réew mi, noq leen fële naan ak coono. Damay talax laxi dajji dajji layi layi. Au suivant, Baye Moussa Diop.
Concernant d'abord li ñuy naan les disponibilités au niveau du trésor public, dafa am contradiction bu ci am à la page 26 jëm page 27 bi nga xam ni rapport bi dafa ne ba ñu jëlee information ci ministère des finances ci rapport IGF bi.
Oui, ma jàpp ci rek, ñun dépassé nañ niveau boobu. Baye Moussa, li ngay bëgg a expliquer nii, wax dëgg Yàlla damay expliquer ko Baye juge naa rek coono. Yow xanaa dañ la, xanaa rapport da laa jàpp. Ah Moussa Diop, naa rek coono. Baye Moussa, xanaa rapport da laa jàpp la? Yow rapport jàpp la fenn, rapport jàpp la fenn fenn. Baye Moussa, yow rapport néew néew la ni fenn fenn fenn. Non, xam naa sa digganteeg rapport moom, xam naa ni sa digganteeg rapport ak ñi may këyit nag day dikk taxaw génne ay këyitam, force ñu boppam. Vraiment, nous sommes fatigués de vous, Baye Moussa Diop. Vraiment, si tu as des explications, il faut aller chez Baye juge ou Baye procureur, tu discutes avec eux. Voilà, vraiment ñun sonn nañ, wax dëgg Yàlla. Voilà, damay talax laxi dajji dajji. Voilà, jàpp ci rek. Au suivant.
Dégg nga ko, ma dégg ko. Niñ doon taalee autoroute bi, loolu la doon wax. Ni ñuy taalee kër jàmbur yi, ni ñuy baare économie bi, ni ñuy attaqué édifice public yi nga xam ne dañuy paralyser système bi, xale yi ni ñu leen war a génnee ci école bi, ni ñu war a jiital xale yi ndax policiers yi duñ tirer ci kaw xale yi. Yooyu la doon joxe comme consigne.
Mais parce que jamono jooju c'était évident.
Jamono bu mu mën di doon ci yam. Lu tax Sénégal 5 defu ko woon?
Si ndax jamonoy révolution la.
Yéen lu tax defu leen woon loolu? Kon defu leen woon loolu.
Non, suñu ligne éditoriale méngoowul loolu.
Ban li kon bee baaxut. Lu baax kay ñëpp ko war a roy. Génn leen ci li ngeen ne. Promotion terroriste la doon def, te Sénégal dafa signé ay convention yoo xam ne xeex mbirum terroriste moo tax mu signé ko. CEDEAO dinaa fa yóbbu lettre ci kàttanu Yàlla, yóbbu lettre ONU, yóbbu lettre ambassade États-Unis. Trump dina ci jot.
Kii day waxat ci taat wi saa yi na koo day. Barke yow mal xiyaam. Waaye yow boo manee doo dem yee baay itulaire, demal yee baay itulaire jox ko lettre. Yow Abdou Nguer, boo manee da ngay dem nga fëgg baay itulaire pëg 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 pëg, wala baay Pape Jean Paul Minimono pëg pëg pëg, bàyyi mun la naam ca yow mal xuloo jël basar nga ne ko ah ab lettre a ngi nii, dafa am seen buy wuyoo Xalaat TV ca Sénégal, ay terroriste lañ. Voilà, foofu nag la ma la fay tontu mooy masitaay ma tuun. Voilà, ñun niñ leen gisee rek la ñun ni ngeen niñ leen gisee rek lañ leen wuyoo. Voilà, sama maam Kocc day faral naan maanaam boo demee cib dëkk fekk ñépp def battug neen, barke yow mal xiyaam ku fa sol tubéy buñ la ñafee ay kuur yaa ko teg sa bopp. Yéen a ñu wo yéen ay terroriste numéro 1. Ku woote ci terroriste kay ñu fe ah wax dëgg ya man de ku ma woo ci terroriste man moom looy sans problème. Man ku ma woo ci gersa man moom man daal man patriote daal man moo tax patriote rek mënumaa doon leneen dul patriote. Ça dépend ci climat bi. Man loo ma woo ma wuyu la ci. Waaw, man bu dee da ngaa dikk sedd ma jënd frigo, waxuma la glace waaye congélateur laay indi teg. Bu dee da ngaa tàng ma wut ab chauffe-eau, voilà, branché cuq ma boy ñu tàng. Man noonu lay doxee. Voilà, nga ne Xalaat TV chaîne la boo xam ne dafa nekkoon ci réew mi.
Daan jàngal xale yi ni ñuy xeexee, ni ñuy defee nangam nangam. Ah, te seen TV di dund. Non, doole leen leen ëpp rek, doole doxul jàmm rek. Maanaam doole moo doxul jàmm. Te picc bu dee naaw du nga koy ruus, cooway bari metti, waaye du yegg mukk fa mu jëm. Te APR da doon naaw du nga koy ruus. Pom du new or du përëm, wurus du jamaa. Yàlla bu ne kii la. Benn nu koy waxatee sax, benn Macky Sall toog ni noo du kii. Ah, Macky day Yàlla day yenent. Ah, Yàlla ni Baye Sonko la. Baye Sonko ni Baye Jomaay la. Ah, Macky ni ñoom ñaar du ci kenn. Ah, maa kay moo tax bi ko Baye Sonko ne boo dofloo nan la def ni ñu defoon Baye Jean Paul, Baye Pape, Baye Jean Paul lan nu ko waxee sax, Samuel Doe. Macky day toog ba ci yàgg di làmb noppi ba xam njoofuñu ko. Xam nga Baye Samuel Doe noonu la demee woon, maanaam dëgër bopp ci pouvoir, dem ba naagu, dem ba taxaw ni maanaam man bu ma demee élection, même buñ ma gañee sax, ah, une semaine, 2 semaines wala un mois du ko mat, ma dikkaat def coup d'état, jël pouvoir. Union européenne bi yépp jaaxle ci loolu. Mais fan la mujj? Maanaam Baye Sonko da leen a jox maanaam gis nga, man damaa bëgg doomu aadama ngeen di gëstu ni Baye Sonko di gëstoo, xam aussi ni Baye Sonko xamee. Bari na ay Sénégalais yoo xamante ne boo leen laajee histoire Samuel Doe xamuñu ko, waaye Baye Macky xam na. Moo tax bi ko Baye Sonko ne boo deful ndànk di nga mel ni Baye Samuel Doe ca Libéria. Yée yée yée, Macky day toog ba càgg di làmb nopp gauche bi ba xam njoofuñu ko. Noonu la réew di doxee. Révolution daa am, révolution dafa am, révolution dafa am. Waa ñun nag Yàlla dafa def ñun dañoo woote révolution, ëpp leen doole ci ñaar, ñett ba ñeent, am lu ngeen amul, doon tëkk am ngeen xaalis, am doole, am alal, di ko pasar pasaree nu mu leen neexee, takal alal ji kat saa alal ak saa alali morom, ngeen wëlbati ko di ko xeexeek ñun. Mais nag Yàlla gëmut nelawul. Di santit bàyyi nasaraan mi nu may internet. Bàyyi nasaraan moom dañ koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Moo xam naa moom bu dee moom bu ñu njëkkee dugg àjjana moom xam naa dañuy bàyyi mu dugg ba pare ñuy soog a dugg. Bàyyi nasaraan, bàyyi tubaab, bu ñu njëkkee dugg àjjana dañuy xaar ba mu pare ñuy soog a dugg. Barke yow mal xiyam. Xalaat TV nag, Abdou Nguer, bu fekkee mooy maanaam signalé ko opinion internationale moo la tax a jóg. Ah, ay ca yoon waa ngoog, yaa ngoog, Xalaat TV ngoog. Ah, tout le moment man nan laa day de Xalaat TV. Ay man non, xam seen mbojj àttanoo ko nag. Non, Xalaat TV nag àttanoo seen mbojj nag. Abdou Nguer nag, ah, Abdou Nguer, rythme Xalaat TV diis na de. Ay ngontum Xalaat TV may bàyyi Macky arrêté na ko nu ne. Dem na ba Xalaat TV instrumental bi nga xamante ne lëjël gu mu lëjël Macky Sall ak dëgg yoo xam ne da ko doon wax di ko def ci mim réew. Dem na ba instrumental bi nga xamante ni moom la Xalaat TV daan utiliser ci ay vidéo, dem na ba waa APR dem jënd instrumental bi, récupérer ko, protéger ko, ba pare signaler ko pour compte à Xalaat TV mën a tëj. Waaye nag xam nan lu ngeen xamul, man nan lu ngeen manul. Yéen bi ngeen di sàcc alal réew mi, di naxa sa xandang ak moom, fu ne ngeen jaar fa ak moom di yàq réew mi, boobu ñun ñu ngi gëstu ci nouvelle technologie. Waaw, xam naa li ngeen umpulee bari. Yéen vous n'avez rien sait, vous n'avez rien sait, yéen comprendre leen dara. Barke yow mal xiyam. Réew mi duñ ko bàyyee kenn nga koy yàq ci fair play, ndax dafa am ay doomi aadama yoo xam ni combat bi ñun ak ñoom ñoo ko porté woon ndoo, ñoo engagé woon ndoo combat bii. Yàlla def tey ñooñu ñàkk seeni bakkan. Kan moo leen xañ seen bakkan? Ginnaaw Yàlla ak yonante bi, Macky Sall moo ko sabab. Baye El Malick Ndiaye ñëw na ci bërki démb.
Waruñu yox yoxi benn yoon, ndax suñu ay rakk, suñu ay mag, suñu ay xarit ñoo xam ne tey ñàkkul ne am na ñenn si ñoom ñu waroon a toog fii di seetaan, ñoo ci bàyyi seen bakkan. Te xeex bi ñu doon xeex du lenn lu dul Sénégal gu moom boppam, Sénégal gu tegu ci dëgg, waaye Sénégal gu naataan gu naat goo xam ne li ñëpp bokk, ñëpp ci jot.
Noonu la demee. Li ñëpp bokk, ñëpp jot ci fair play, ku ko bëgg a yàq ñu dëbb lay kuur point, amul leneen. Waaw, li ci des nag moom ak li ngeen yaakaar nañ ca dem. Xam nga ab fenkat bu taxawee am fit, osé, am fulla ak fayday taxaw di fen askan wi, Waa ñi ne ci dëgg moom dañuy toog ni yàcc ni ca rajon fàttee laala duma ko def. Fii la ñuy taxaw. Lu ngeen wàq ñu suul. Lu ngeen wàq ñu ey waay waay, lu ngeen wàq ñu suul te ku ñu doxat ñu day la. Te wax ju ñaaw dëkkul fenn, ñépp a ko man. Ñépp a ko man. Lenn rek mooy sunu problème. Lenn rek mooy sunu problème. Maanaam mag ñi nga xam ne dañuy seetaan di ñu bàyyi xel. Loolu rek mooy problème bi. Waaye deretu gone bu góor bu ne ci yéen mi ngi ci ñun. Deretu gone bu góor bu ne ci yéen mi ngi ci ñun. Ñoo leen dàq xorom, ñoo leen dàq bisaab, ñoo leen dàq wax ju ñaaw. Mais duñ ci fekk parce que dañoo am ñoo xam ni dañ ñuy seetaan te ay kilifa lañu, dañ leen a jox cër. Lii rek moo tee xolal ñu bu ngeen xoromee ñu xorom, bu ngeen bisaabee ñu bisaab, bu ngeen ñu saagaa ñu fayu. Mais duñu ci fekk ndax lan? Jox mag ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan cër. Seydina Ousmane Sonko taxaw ni man saagaloo ma kenn. Te ñun ay ordre, ñun ay ordre rek. Lu bàyyi Sonko wax noonu la, lu mu dem bay wax noonu la. À vos, ñun à vos ordres rek. Ñun ay soldats lañ, ñun duñ ne kii, ñun lu mu wax, lu bàyyi Sonko wax noonu la. Lu mu xalaat dem ba koy bëgg a wax noonu la. Voilà, ku fi génn bëgg a saboter wala manipuler, ñu teg la sa place. Ñun noonu la ñuy doxee. Dëgg rek. Parce que yéen lii seen objectif. Man daal, man daal, man daal, man daal, ñàkk jom gi ci waa APR, ñàkk jom gi ci yéen, man laa mënta comprendre. 12 at nga yor ko nguur, di fen nit ki, di fen nit ki, di fen nit ki ba ñàkk pouvoir, continuer di ko fen. Waa ba kañ nag? Ba kañ nag? Ba kañ? Maanaam aw fen bu doon yoon, barke Rasulaay, baare nañ ko. Te ba tey ñi ngi osé am ñu ñàkk fayda ci population bi ñoo xam ne ba tey ñi ngi déglu waa APR ak di leen bàyyi xel naan ñoo ne ci dëgg. Man ba tey mënumaa comprendre. Waaye nag waa Pastef, bu ngeen jàppee ni opposant amul ci réew mi rek, xam leen ko, opposant amul ci réew mi te du gaaw a am ci réew mi. Parce que ñii ma gis xaste, xuloo, wax ju ñaaw, ñoom daal débat idée, koo ci woo ci débat d'idée ba ci TikTok bi. Parfois ma buruxlu dugg ci live waa APR yi, mais débat d'idée booy dugg xëri ku nangam ku damay mujj bàyyi leen seenub live, génn ni gars yi na leen arrêté live bi. Ah, et c'est simple. Man ñun noonu la ñuy doxee. Ñun fi mu ne xuloowuñ, xeexuñu. Ku ñu fi nar a fontoo, nee naa gars yi, ku ngeen gis mu ñuy fontoo ci internet bi, fexe leen waa Feeñal Digital jot ci lien bi. Waaw, ku leen di bëgg a fontoo, fexe leen waa Feeñal Digital jot ci lien boobu, jeex na. Ñu arrêté ko mu jeex une bonne fois pour toutes. Ñun noonu la ñuy doxee. Voilà, xam naa di ngeen yaakaar TikTok bi ñoo ko moom, moomuñu ko de, waaye am nañ ci wàll de. Chinois bi ko liggéey sax waa Pastef da leen a jaaxal. Barke yow bal xëyam, chinois bi ko liggéey sax, maanaam waa Pastef, gone Pastef yi dañ koo yéem. Moom TikTok, xam naa application bu mënoon ni wuy wuyaay wuy sama ndey dina ko wax. Dañ koo xam, ñun dañ koo xam, ñun dañ koo xam. Ñun bi ngeen di nekk ci réew mi di duula ka fen ka dajale, ñun ñu ngi gëstu comment faire niveau. Waaye yow, vous n'avez rien compris. Après ngeen comprendre. Ngay tëdd ba xaaju guddi, Abdou Mbow, application TikTok bi moo naan la këk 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 xëree ma yónni. Foofu nga, foofu laa jëm ak yow. Tu n'as rien sait. Yéen après ngeen di comprendre. La science élevée.